Non, ragalu ma ko.
Ne leen du samay kaddu.
Du samay kaddu.
Kii la.
Kaddu Les Échos yéenekaay la.
Voilà.
Vieux Père Ndiaye. Vieux Père Ndiaye, Les Échos yéenekaay, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dama lay àbb sa taxaw seetlu bii dala xewee ca camp militaire parachutiste ba nga xam ne mu nga nekkee ci commune bu Thiaroye Gare.
Thiaroye Gare.
Militaire ak policier, raag bu métti. Démb Aïcha Thiam, benn policier civilu wàcc service, dem ba ci wetu camp ba, gaare fa otoom, xaw a sonn, xaw ma dañ ko mën a duppee, gaare otoom ci wetu camp bi ne day génn pour dem jënd café. Bi mu ñëwee ci jaaykatu café bi jënd caféem, taxaw à côté di naan caféem, gaare otoom bi. Beneen waaye moom tamit nekk en civil génn ñëw ne ko sa oto bi fi nga ko gaare fii du gaare kaay, parce que fii wetu camp la, kenn du fi gaare. Waa ji policier la mais mu ngi civilu. Ci loolu tamit moom tamit mu continuer di siroter café am ndànk-ndànk, faalewul waa ji. Waa ji di wax ak moom, xam naa ni mu waxee ak moom nag ak ni ko policier bi di xoole tontuwu ko, naxari ko. Ndekay fekk waa ji moom tam ci chef la bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi ci armée bi. Moo génn di waxtaan ak moom. Ci loolu moom tamit mu woo ay quelques éléments de renfort, woo ay militaires, gars yi ñëw, muy leen peral leen pneu yi. Gars yi wekk pneu yi, peral pneu yëpp, ñeenti pneu oto bi. Waa ji nag moom tamit jël téléphone am génne pour filmer scène bi ak mbir mi ni mu demee. Léegi bi mu commencé di filmer, gars yi këf téléphone am nangu ko. Comme mbir muy commencé jël beneen tolluwaay, gars yi loolu doyul leen, ñi dal ko jàpp panget pangetee ko ak arme yi mu yoroon, arme de service ak yëpp yi mu yoroon. Gars yi ne ko poqet ci moom, yenn ko gumtaan ko daal. Yenn guuf dugal ci biir, guuf dugal ci biir kiiw militaire bi, ci biir camp bi. Li ma lay wax ni policier ak militaire la. Laay Fall looy zuma ko zumi nii, Laay Fall, Babacar Ndiaye, damay relater, damay jottali kese. Léegi bi ñu dugalee waa ji ci biir, léegi nag coow li commencé jël benn tolluwaay. Léegi nag taf taf mu am benn colonel boo xam ne moo nekkee ci ko armée bi. Ndeke gars yi aussi am nañu ko alerté pour yëgal ko ne ko coow am na sa diggante yenn ci ay éléments yu ne ci camp bi. Moom tamit ci la woote. Léegi bu mu wootee ci nga xamante ni ñoom la joteel te mu woon ay renfort pour ñu ñëw, ci li ñuy jël waa ji moom tamit waxtaan ak moom. Ci noonu commissariat bi nga xam ne moo nekkee foofu ci diwaanu Thiaroye, foofu la ñu mujjee. Mooy que ñooñu ñoo intervenir, maanaam jël bagage su waa ji yëpp yóbbu ko. Léegi bi ñu waxee, colonel bi na leen bàyyi leen ko ci nu mu gën a gaawee, ñi bàyyi policier bi mu génn. Léegi bi ñu ko bàyyee mu génn, fekk arme yeeg yooyu yëpp yóbbu nañ ko ci commissariat bi. Foofu la mujjee mu dem, ñu signé waxtaan ak jubóo yëpp, benn procès verbal bu ñu def. Waa ji tam ñu delloo ko armam, delloo ko caabim, delloo ko lépp. Mu doon raak diggante police ak.
Léegi lan laa bëgg a xam.
Waaw.
Bu ñu ko delloo armam, delloo ko caabi oto, mbaa pneu yi delloo nañ ko?
Ah déet, moom kay pneu yi peral nag mënuñ la ko delloo.
Di ko defaraat ba mu baax delloo.
Pneu yi mënuñ la ko delloo. Mais benn bi fu muy njëkkee mooy, xam nga tey ku nekk ci corps, est-ce que moom xamas na ne wax dëgg Yàlla war naa mën a gaare fi wala waru fee gaare? Est-ce que ñoom tamit waxtaan ba na mu demee ba déggoo ñàkk juddu ba raag di am, est-ce que war na mën a am ci diggante ñaari corps yoo xam ne ñëpp daanaka ñoo bokk benn service bu ñuy def ci benn réew? Man loolu mooy sama laaj.
Mais est-ce que bi ñuy jokkalante ay kàddu, xamante ne ñoom ñaar ñëpp ni ko ay takk der lañ?
Quel que soit alpha, ku ci ne di nga présenté après ci sa kanam.
Problème nag foofu la juddoo.
Exactement.
Moo nekk manque de discipline bi am Sénégal. Parce que peu importe ak yow corps boo mënti nekk, boo fekkee nit mu taxaw, am na nooy waxeek moom. Fenn fi doo leen fa yegg. Mais comme ñun yaruwuñu, nous les Sénégalais, ku nekk da ngay wane ni fii nga bokk, comme yow yaa ngi bokk ci corps bi, bokk nga ci corps bi, am nga droit, da ngay jàppee sa morom civil. Déjà dañoo civil. Ku nekk mu ngi jàppee moroomam civil. Loolu rek problème la. Amaana tey bu éducation amoon, du ñu yegg foofu noonu. Parce que loolu la ñuy dund ak Sénégalais yi. Donc ñoom loolu la ñu def, moo leen indil problème bi yépp.
Non, bi ci gën a métti, da ngay waxal ni sa est-ce que xam nga ki ngay waxal?
C'est ça le problème au fait. Problème baa ngi noonu. Bu nekkoon yar dëgg-dëgg am na, wallahi lazim, fi ñu yegg nii dinañ fi duñ fa yegg. Tey su ma ñëwoon ne la Babacar, ñu waxante, nga ni ma ah man de policier laa, du ñu yegg. Dama lay wax man militaire la. Te tamit aussi beneen affaire am na, problème mu militaire ak policier, yoonu civil nekk ci lu ñu def.
Ah, civil yaa ngi cay artu nag. Civil am nga ay kàddu yoo ciy sànni?
Am naa kàddu yoo ci sànni kay.
Acca wéy la.
Wax ji mooy, il faut pas nga abuser ci say pouvoir.
Defal ndànk nag.
Déedéet, bàyyi ko mu
Nit du abuser ci ay pouvoir am. Tey ak ndombal tànk boo mënti am.
Liif la ñu yor de, liif.
Boo nekkee ci dëkk dafa am nu muy demee. Soo ñëwee nga gaare, ñun la zone interdite la. Bu fekkee noonu la demee, war na mën a rek excuser wu dem yoonam. Xam nga des fois tamit il faut que ñu humble. Ça nous coûte rien en fait. Et des fois nga dem ci yenn bërëb yi, gis koo xamante ni dafa yor yenn ndomba tànk yi, bu ñëwee day rang comme ñëpp, toog comme ñëpp, régler comme ñëpp. Mais des fois nga gis ci ñoo xamante ni dañ lay jaay doole. Dañuy ñëw fekk la fenn di la laaj, di la wan ni que man maay diw. Boo waxee ñun la xam nga man maay kan. Xam nga question boobu Sénégal dañ ko war a bàyyi. Xam nga man maay kan.
Xam nga ki ngay waxal.
Xam nga ki ngay waxal. Des fois day andi ay frustration yoo xamante ne doo comprendre. Léegi loolu moo leen dal ñoom tey. Ku ci nekk yaa ngi wane man maay lii, man maay lee ba ñu jote. Ñoom ñi nga xamante ne peut-être war nañ mën a joxe exemple, mais
Mais vas-y, vas-y d'abord, vas-y.
Bon, man sama commentaire par rapport ak lii am, dama koy njëkk a déplorer, ah, parce que ñoom ñaar ñëpp, muy policier bi ak militaire bi yëpp, c'est des nit yu nga xam te ne nii ils sont là pour notre sécurité. Donc peut-être malentendu laa koy jàppee man en premier lieu, mais aussi njëkk a naqarlu li fa am, ndax bu ñu fàttalikoo démb mu nekkoon anniversaire u Thiaroye 44.
Thiaroye 44.
Donc mu amee ci camp Thiaroye ba ak événement yi taxoon ñuy fàttaliku camp Thiaroye 4, camp Thiaroye 44, suñu maam yi nga xam te nii soldaaru France yi daan nañ leen bombardé ci biñ doon sàkku li nga xam te moom moo nekk seen indemnité de guerre. Donc lu ni mel amaat foofu noonu, wala sax ci côté yooyu noonu, c'est des choses yi nga xam te nii bon lu ñu rafetlu. Mais ak lu ñu ci mënti wax mooy militaire ñi nekk ci armée bi, ñooñu discipline, maanaam ñoom boo koy wax jox leen, ndax ils sont très disciplinés. Ñooñu discipline maanaam dafa bokk ci seen formation ba nga xam te nii si fii ci Sénégal, ci jéey yi ñu fiy dégg yëpp nag, ci corps yëpp nag, bëriwul luñ ciy dégg ci militaires yi de. Ci li ma ci man ci sama xam-xam lu mu ndaw as tuut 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 tuut, militaires yi moom wax dëgg fa Yàlla ak lu mu fa mënti demee ci wàllum discipline, encore une fois de plus dañ leen ci wax gàcce ngaalaama. Donte ñu ngi ciy tuumal yeneen ci nag corps yi nga xam ne ñu ci nekk ci biir réew mi, du ma ci yegg. Mais militaires yi moom wax dëgg fa Yàlla wàllum discipline moom maanaam macha Allah gàcce ngaalaama. Maintenant policier bu taxaw ci buntu camp, ñu ne la fii nga taxaw waroo fay taxaw, où est le problème? Tu te déplaces tranquillement.
Nga dem.
Après nga dem. Ak nu la nit ki woon ti waxee nag camp la.
En tant que policier.
En tant que policier.
Yar bi ñuy xam ci ñoom.
Voilà.
Traitement bi, discipline.
Man Mandione Aïdara, man sax xanaa mën nañ comprendre, man ma jéem a bañ a comprendre, man civil.
En tant que
Ma bañ a comprendre, mais en tant qu'un homme de loi, ñu ne la yow mii fii nga taxaw baaxul, déplacé wul, mais tu te déplaces tranquillement.
Mais Est-ce que wax bi tamit wax bi est-ce que Jaaxaalul?
Ak ton eh, ak ton bu ñu mënti wax.
Non, est-ce que wax bi, parce que tey tamit étant militaire peut-être ne te donne pas le droit, waxuma noonu la ko waxee. Mais est-ce que ak waxin bu mu ko waxee puusal fii n'a pas frustré l'autre?
Dama ne Dama ne dama ne Ak quel que soit waxin ba.
Quel que soit, quel que soit. Taxawal ma wax la.
Eh, ñun ñi souvent
Dagguma lu ñuy wax service de.
Waaw, mais D'accord.
Service de l'ordre la ñu wax.
Eh, foofu ordre la da ngay exécuter. Man da ngay yéen ñun ñi ñuy filmer, ñun journaliste, souvent da ngay ñëw si benn kii ñu la eh dégage. Mais da ngay dégager. Parce que
Parce que ñoom mais maintien de l'ordre maanaam.
fi may waxee mooy est-ce que Dégage boobu mënu la wax rek sëñ bi puusal.
Non, non, dégg nga.
Dégage boobu est-ce que ils ont le droit de te parler sur ce
Non, dégg nga,
Mais d'accord.
ton?
Non, xam nga parfois xam nga parfois lu ñuy wax maintien de l'ordre, maanaam ñoom ci li ñuy dox mooy bu désordre amee ñu arrangé ko ba mu am.
Ils ont pas le droit moom,
Léegi ku ñu tàggat ci loolu, nga subir entraînement boobu, nga nekk professionnel dans ça. Quel que soit ni nit ki war ko mën a waxee.
Mën a njëwee.
Da la ngay jàpp ne nit ki su waxee ak yow, yow am na nooy réagir, maanaam frustration lay indi ba désordre am. Te yow nag sa profession mooy lan? Mooy maintenir l'ordre. Kon war na mën a bañ a réagir. Est-ce que nag noonu la demee aussi? Ça aussi c'est une autre question.
C'est ça, c'est ça moo tax ma ne la c'est vice versa.
Est-ce que xam nga c'est une interrogation.
nu mu waxee ak nu mu recevoir.
Est-ce que interrogation est-ce que Interrogation, est-ce que waxeewu ko wax bu xaw a ñàng wala wax bu xaw a ñàkk a teggi
Des interrogations. Parce que am na koo xam mën nga ko waxee peut-être benn wax dérangé wu ko. Am na yoo xamante ne man maa ngi la un jour dawal naa ba yegg si wetu Grand Yoff bi, benn policier ma di noqul taxaw, je me suis pas arrêté. Te pourtant peut-être bu yegg si woon si man wala leneen, mën nañ am benn altercation boo xamante ne amaan liy métti si man lay jóge, mais mënoon na taxawal wala prix wala leneen, mais ay noqul taxaw, je vais pas m'arrêter. Peut-être que c'est une personne tam boo xamante ni nu muy recevoir ay kaddu tamit neexul, étant noo mënti mel.
Non.
Kaddu ormal ko dafa neex.
Foofu la ñuy waxee nag Foofu la ñuy waxee nag que ne xam nga tey jii Aïcha Thiam mi nga xam bu ne nee nañ ko noqul taxaw, moom mën na bañ a am dëgg, mën na am dëgër bopp bañ a taxaw ne kii dafa ma wax noqul taxaw, du ma taxaw. Mais ki nga xam te dañ la jàngal forme, nga subir une formation ci maanaam nit ku ni mu mën a ñëwee rek ci sa àdduna, war nga ko mën a canaliser, mën nga ko mën a contrôler ba teg ko ci yoon wala nga respecté ko. Après nag bu la ñëwee dana dégage, nga dégager ndànk, gaare sa oto, ñëw ne ko mais chef, ça va, ça va très bien.
Présenté wu.
Génnee sa carte ne ko ma ne tel tel, moom après day mujj sax ruus. Nit ki nekkul à chaque fois dañ la fekkee rek yow tamit nga fekk bu la ko timbaxee nga rimbax ko. Souvent da ngay am benn esprit de dépassement, c'est très important. Même bu fekkee ne yow aussi même corps bi mu nekk ci corps boobu noonu nga nekk, mais souvent ñun ci suñu bopp dañu war a jéggalante. Mais Sénégal dañu nekk réew moo xam te nii kenn du jéggal sa morom, xol yi fii lañ nekk. Lu la nit def automatiquement yow ci sa bopp yaa yàkkamte ngaa répliquer wu, yàkkamte nga kaa tontu, et ça pose des problèmes.
Souvent loolu dañ koy dund fii à chaque fois, mais loolu aussi da ci baax. Yenn ci rey, yenn ci xeex ba mu mujjee feneen fu nga xam te bëggewuñ ko, noonu lay mujj. Loolu la koy andi souvent. Nit ki da lay wax benn affaire, nga nekk ci say garde wala nga nekk ci say défense, automatiquement nga répondre et tout, loolu mën a andi ay problème. Mais pour man, taxaw nga ci buntu camp, danañ la sëñ bi déplacé wala ak ton bu ñu la ko mënti waxee, déplace toi. Xamoo yan raison moo tax ñu ne la déplacé wul, tu te déplaces ba mu baax, nga seere ba mu baax, nga ñëw ne ko: ah sëñ bi, naka def, ça va, ça va bien, nga présenté wu. Su ko defee après peut-être mun ngeen fa sax xamante ba la nekk xëcc. Man daal je pense que ne
Si nit la rek ma ñoon, si nit la rek. Des fois tu vois des policiers très disciplinés si tali bi, très très très. Des fois nga gis nga def infraction boo xamante ne bu nekkoon keneen nga tasel, il te parle même pas, da lay fourrière. Mais des fois nga gis day ñëw: chef, ça va? Am ñoo xam duñu la nuyu, carte grise, assurance, visite technique, il te salue pas. Am ñoo xam bu ñëwee: chef, ça va, ça va bien, s'il te plaît, mën naa am papier. En fait fi may waxee mooy ma ñoon, gis nga corps, n'importe quel Si waxee.
Waaw, même si ñun journalistes yi Am nañ ay ñoo xam te nii li Yàlla xam doy na. Peut-être man mii ca laa bokk, mais c'est juste pour te dire que ne rek que ne nit yow mënoo ni nga bëgg nit ñëpp mel. Mënuñoo melandoo ñëpp. Li nga ci mën moom mooy souvent yenn affaires yi bu amee ñu réveiller waat conscience yi, delloo si waat nit ñi, waxtaan ak ñoom ba problème bu amee peut-être ki ñuy seetaan ëllëg si biir bu ko loolu dalee wala Babacar mi loolu dal ko, mu am benn esprit de dépassement, obéir ak ordre yi ak ton bu ko nit ki waxee, après ñu jàll ci leen. Je pense que c'est
Babacar, fi may waxee mooy peut-être xam nga tey on voit ñaari corps yu méngoo, militaire, policier ñoo jote. Te c'est que militaire ak policier ñoo jote si wax bu nakari. Waxuma laak nag corps boobu ak civil.
Waaw, non, problème boobu fu muy amee mooy benn xaw nañ ko boros. Nañu bàyyi rëy gi, rëy. Bu rëy éliminé woo, solution mën naa judd. Waaye tamit bu wàccee xol yi ak tamit fexe di jokkalante bu amee aussi, problème mën naa bañ a judd. Xam nga tamit man dama jàpp ne maanaam li tax may wax baatu rëy mooy nit ki am na nga mënti toll, te Sénégal du man rek maa koy seetlu, mais day gën a yomb sax parfois nga nekk ak nit sax mën na nekk, parce que ñoom parfois mu nekk ay civil, nga wax ni mu ne: est-ce que xam nga ki ngay waxal?
Effectivement.
Nangam nangam nangam. Mais yooyu yëpp day delloo si waat que ni nit ki parfois muy wàccee boppam. Léegi nit di nga jotee ak moom sax ba ngeen dem ba am fu ngeen toll sax, te nit ki du xam sax ne am na ñoo xam ne nii ci ñoom mën nga jotee ak ñoom ba ngeen yegg ci commissariat sax, ci ngay doog a xam ne yow ki nga doon jotee nii police la wala neneen la. Te lépp lu mu mën dina ko jéem a def pour canaliser la. Donc mu mel ni foo dem, comme ni ko Mañoon waxee, muy journaliste bi, muy avocat bi, muy keneen ak keneen, y a des brebis galeuses yoo xam ne kenn xamul, maanaam ñoom ñooy exception yi, maanaam yëfu yoo xamante ni kenn xamul nu mu mel rek, loolu moo fay am. Mais ci diggante ñaar ñi loolu mën na fa bañ a ñàkk, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga subir li nga xam ne mooy benn formation, am benn tollaay boo xam ne am nga ko ci réew mi. Donc quel que soit alpha, ce sont des choses à éviter, parce que war nga mën a jokku ci li nga tàggat, même bu dee ne benn at la sax jot nga koo subir ci wàllum formation, wala sax bu dee ay weer la, loolu war na la mën a jox xel de sorte que yenn ñu koy éviter. Sénégal moo war a mën a dépasser fu ñu demee bay dégg ñaar ñu bokk ci ay corps ñu ngi jote, ba ñuy dem ba koy yëkkati ba ay journaux du ci jot. Loolu lu ñu war a mën a dépasser la.
Formation yéen lañ jàngalandoo les
Ñoo jàng, parce que ñoo xamante ni militaire lañ nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ay policier, jaar nañ ci militaire. Am na ñoo xam ne tamit ñu ngi nekk ci li, jaar nañ ci lële. Te quel que soit alpha, lu ci bare bari war nañ ko mën a
Fa lañ jaar ñoom ñëpp, mooy seen corps de base, fa lañ jaar.
Voilà, donc passage lay nekk, parce que quel que soit alpha aussi, benn camp bi ñuy wax xaw ma bu leen di formé au niveau de Thiès wala ay Kaolack ak yeneen yi bari na lool te wuute. Da ngay gis ñoo xam ne sax dañuy nekk ci corps bi, ñuy nekk ci corps bi, ñu nekk ay xarit, loolu day am. Alors donc exemple yoo xam ne ñu war a mën a suivre la, mais en tant que nag li xew ci télé bi, nañ ci wane bon exemple.
Babacar, abus de pouvoir tam bëri na de, même bu dul ci homme de loi, abus de pouvoir maanaam léegi. Loolu lañ def ndam en fait.
Waaw, rëy gi ci la bokk. Ba léegi rëy gi ci loolu la bokk. Maanaam li nga xam ne suñu borom moo la ko jox. Nit ki, xam nga démb ki ñuy invité fii di Serigne Babacar boobu mu ngi koy wax. Doomu aadama ak nu mu mënti toll ci àdduna, booy faral di xalaat ne yow ba ngay judd mënoo dara, ngay xalaat di màgg dina ci coono, ngay xam ne lu bëree bari yaa ngi koy am ci àdduna, suñu borom dugal na ci loxoom rek. Loolu war na la mën a jox cër de sorte que ngay bàyyi xel également que ni ëllëg boo demee ba dee, même booy dem ba jàkkaarloo suñu borom, malgré ses activités, boo deewee dañ lay takk dugal la ci bàmmeel. Boo jàkkaarloo ak moom lu baree bari dootoo ko mën a yu baree bari. Boo koy xalaat da ngay xam ne ay jaayam doole, ay jaay pouvoir, ay yenn yu baree bari doomu aadama war na ko mën a éviter, parce que lépp da nga war a jàpp ko ne loo def lu gën te muy rafet, maanaam bànneex lay nekk ci yow ëllëg. Donc nañuy faral di sàmm lay mujj plutôt que di acharné wu ci li nga xam ne amul njëriñ.
Am na solo bu baax a baax a baax, am na solo. Mais comme que nekkaat nañ si jàmm, di ko war nañ bañ delloo ko ay caabi wotoom ak li nu mel.
Dama doon jottali nag. Waaw.
Te aussi pour
Mais lii démb dégg nañ ko ci rajo yi, journaux yi aussi xëy nañ ko. Donc c'est pas des histoires qu'on a créées quand même.
Léegi nag comme dama jottali liñ ci wax yëpp, lu ci bëree bëri solution la, nañ ko àbb rek te bañ a teg bët.
Waaw.
Wax ji.
Ak lépp comme li may wax à chaque fois, lépp lu ñu ci waxtaanee dañ fiy jël leçon, parce que ñu bëri ñu mel ni man xamuñu on doit pas se stationner devant un camp. Donc loolu tamit jar na pour ñu xamle ko tamit, camp, buntu camp kenn du fa taxaw.
Non, am na bërëb yoo xam ne sax ñoom dañ koy bañ. Dañ koy bañ ñoom seen bopp, loolu dafa nekk ci ñoom.
Waaw, mais lan moo tax buntu camp yi ngay gis des gendarmes yu ñu fay taxaw, des militaires Di surveiller.
di surveiller.
C'est ça, mu ngi noonu. Donc xam tey, xam nga ñu bëri xamuñu. Tey amaana ñi xam nañ, sama genre gi xamuñu, dañuy dem ba buntu camp rek taxaw, jël seen café naan wala nag leen, mais buntu camp c'est pas pour se stationner, pour ñi nga xamante ni xamuñu ko pour.
Mais nag Aïcha Thiam, nangu naa Aïcha Thiam bañ koo xam, mais un policier bu xamul ne buntu camp kenn du fa taxaw, loolu moom war nañu mën a xoolaat.
Déedéet, man ñi xamul lay wax.
Non, war na ko mën, non, mën na ko bañ a
xam. Ñi xamul wallaay mën na ko bañ a xam. Ba Rose gi nii xamu ko.
Waaw, Rose mën na ko bañ a xam.
Teg otoom taxaw.
Nangul naa ko ko.
Non, ay buntu
Rose bu ko xamulee sax nangul naa ko ko moom, nangul naa ko ko.
Man naa leen.
Waaw, léegi rinku bi jeex na. Waaw, jeex na.
Léegi
Dama doon jeex na kay, dama doon jotale. Bu dee rinkum bi ci des.
Waaw.
Xam nga dama fay juum fii. Mais patron, barki Yàlla.
Ah, da nga jottali rek Babacar, lan la?
Non, damaa juum. Wàllum miis yi ëmbal beeg président beeg yooyu. Patron, yow tamit yenn yi kenn du ko def. Boss, damaa juum.
Yàlla baax na.
Boss, damaa juum. Vidéo bi mu dagg dafa wax ne comme si que Mame Matar dafa wax ne kenn ci ministre Macky Sall yi moo ëmbal benn miss. Maanaam Macky Sall moo ëmbal benn miss. Léegi nag loolu laa bëggoon wax, juum ne Macky Sall ëmbal benn ministre. Léegi nag ay non, damaa juum, yow dégg ko li may wax. Vidéo bi ñu dagg dafa ne. Vidéo bi ñu dagg Waaw, déet, fàtte, waaye damay leeral la parce que vidéo baa ngi commencé di wër te wóorul.
ñëpp fàtte woon.
Mbir mi kenn Waaw, kenn wóorul.
Loolu ñëpp fàtte nañ ko.
Ministre, maanaam vidéo bi dañ koy truqué. Mel ni Mame Mactar dafa wax ne Macky Sall dafa ëmbal benn miss. Léegi nag loolu laa doon jottali. Mu jum ne dafa mel ni vidéo bi ñu truqué dafa wax ne Macky Sall dafa ëmbal benn ministre. Léegi nag du ministre, miss la. Te vidéo bi sax demeewul noonu. Dafa ne kenn ci ministre Macky Sall yi la benn miss wax ne dafa ëmbal benn miss. Du samay kàddu, boos, loolu laa bëggoon wax. Waaw, ba suba incha Allah ak yeneen ponk rinkum. Ay rinkumu manjoon bi nañ ko ci ñëw.
Tey daal dafa toog di setal deram rek.
Waaw, Yàlla baax
ah déet, mbir mi dëkk bi yow Mame Mactar vidéo lañ truqué ñu woo ko dik.
D'accord, yow moom dik xaaral noppi sax.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Kii ay nervi ko yenu.
Kii kañ démb moom.
Di ko pank ci.
Babacar, ñu ne xool ñetteelu ponk bi.
Fekk duñ génne sarax tamit.
ñetteelu ponk Rinkum bi. Mañoon.
Seen damay seeg gis ku ñu aj. Ma ne waa.
Non, Rinku ñetteelu rinku bi Mandione Aïdara.
Booy bu leen dramatiser loolu, ajuñ ma aussi.
Ah mais attends, mais Mandione, tu étais en haut.
Waaw, ñetteelu ponk rinkum bi Mandione Aïdara. Xam nga dafa am benn jëf boo xam ne am na. Kii taskatu xibaar la. Ay nervi la dajal. Ñàkk a waxtaan déggoo am na seen diggante. Nettali nag ci gémmiñu borom la dàqee. Mandione, bisimilah.
Bisimilah si lan noonu?
Li xew démb.
Troisième rinkum bi yow la.
Waaw, ci lan laa.
Waaw, li xew sa diggante ak nervi ba ñuy yenu la di pangte pangte mel ni ko
Non, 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 bon, pour man da ngay tooñ rek, mais c'est juste quelque chose bu nga xam te ni bon, incident la, parce que xam nga ni démb mën nañu wax ci dégâts collatéraux.